SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal la de jàmm. Lu bees tàq am na ci mbiru ASER AIPO EPC. Ubbil journal bi di Réew Mi Quotidien, mu ne parquet financier bi ubbi na ab information judiciaire ci wàllu woowule. DG ASER di Jean Michel Sène moom nag mi ngi jubilé, kontaan ba dee, ànd ak mbégte gu mat sëkk, ndax ne nee na moom yooxu dina jub fi ñu ko foogeewul. Parquet bi nag ma ngay visé code X, waaye nag tuuma yi nga xamante nag gàll nañ ko si ndodd ñooñee ñu visé diis na lool sax. Libération yéene kaay ni mbir mi nag ñaari AIPO la concerné, mu di AIPO Espagne ak i dirigeant am ak AIPO Sénégal ak seeni dirigeant. Mu ne AIPO Espagne nag ñoom ak seeni dirigeant leen di toppee moo di risque incrimination bu gudd a gudd sax. Waa AIPO Sénégal nag ak seeni dirigeant leen di toppee nag moo di faux en écriture publique ak privée ak yeneen i mbir. Évidence yéene kaay ni mbir mi nag du sedde noonu, ndax am na ay kilifa yu bëri yu nga xamante nag nan daanu boo moytu nag ñu teg leen loxo. L'Observateur moom nag tey Jean Michel Sène di directeur général bu ASER moom la dalal. Nee na moom nag sentirul benn yoon ni tuuma yooyu nga xamante ne nag moom lañ yëkkati visé naka benn yoon. Moom nee na nag bu fekkoon ëllëg dogal yi nga xamante nag moom la jëloon war na ko defaat, moom lay jëlaat te du ci dellu ginnaaw benn yoon. Point Actu yéene kaay ñëwul ñun nag ca pencum ndaw réew ma ak modification article 37 bu constitution bi ñu doon amal plénière bi démb ca pencum ndaw réew ma. Mu ne nag député yi woote nañ ko, waaye nag Jomaay tegal na la akum ndëgg sërëx. Yéene kaay bi leen xamal ni ñaari député Pastef yi nag dañoo rebelle wu, ñoom nag dañoo voté contre, wote wuñu benn yoon ci modification article 37 bu constitution bi wax ci alalu njiit réew mi buñ ko tabee mu doon njiit réew ak buñ ko follee. Kenn ci ñoom nag Jibi Siis lay wuyoo, moom nag neen du député kenn te nag doxul ci waawu kenn. Moo tax moom nag mu ngi sàkku ci président de la République mu tas Assemblée nationale. Keneen ki nag moo di Mbugane Sarr, moom nag nee na njiit réew mi nekk na en règle ci déclaration de patrimoine am, moo tax nag moom wotewul copteg article 37 bu constitution bi. Source a dina xamal ni nag ñaari député yi Pastef yooyu la nag démb ñoo yëngal Assemblée nationale, ñoom daal yëngu nañ yëngal, waaye teewul nag 132 député yi ñoom wote nañ waaw ngir ñu coppi article 37 bu constitution bi. Ñaari député Pastef yooyu la nag ñoo wote contre, ñoom nag ànduñu ci. L'info yéene kaay ni maître Moussa Sarr moom nag li mu xamle moo di Jomaay nag day yóbbu mbir mi ci référendum. Laas yéene kaay ni tout ça pour ça, démb nag amal nañ plénière bi ci article 37 bu constitution bi, xuloo ba dënn ya yëngu, bëri na luñ ca yàq, teewul nag Jomaay mbir mi ci référendum bi la koy yóbbu. Mu ne lii daal doy na waar, mënoon naa ñàkk daal. Vox Populi ñëw ñun nag ci xibaar bu neex ci réewu Sénégal, mu ne mission FMI nag dina yegsi fii ci Ndakaaru ëllëg 19 fan ci weeru août ba ci 1 fan ci weeru septembre. Mu ne boo moytul nag dina am programme bu yees boo FMI di financé ngir ñu soqali réewu Sénégal. Mu ne FMI naam dikkagul sax, waaye nee na nag taxaw na temm ngir jàppale réewu Sénégal ngir ñu génn ci jafe-jafe yi nga xamante ne nag moom lañ nekk. Enquête yéene kaay ni ci jamono jooj nag feebar bii di diphtérie ma ngay lëmbee Kédougou, ndax kaa yaa ngay gën a yokk, ñeenti kaa daal lan fa xayma, kenn ci ñoom ñàkk ci bakkanam. Walf Quotidien ñëw ñun nag ci jàng meek njàngale mi, ci recrutement wu 2527 jàngalekat yi nguur gi bëgg a amal, ni mu ko bëgg a defee. Syndicat jàngalekat yi nag ñoom ànd ñu ci, ñoom nag li ñu bëgg moo di ñu jaare ko par concours. Moo tax nag méthode gouvernement bi ñoom syndicat jàngalekat yi nag ànduñu ci benn yoon, te nee na nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Les Échos yéene kaay ñëw ñun nag ci kay wuutu Pape Thiaw ca bopp équipe nationale bu Sénégal. Mu ne nag Patrick Vieira la tudd. Patrick Vieira moomee la commission d'urgence bi daal di tànn ngir mu wutu Pape Thiaw ca bopp équipe nationale bu Sénégal. Waaye Patrick Vieira moom nag ay conditions yu strictes la teg. Moom daal nee na conditions yooyu buñ ko respecté mën naa yor équipe nationale bu Sénégal, buñ ko respecté wul nag ñu xooli feneen. Rewmi Sport ni conditions yooyu la nag bokk na ci écarté cadre yi ak tànneefu capitaine bi, staff bi nag ñu daal di koy limité. Mu ne loolu nag mooy conditions yi nga xamante ne nag moom la Patrick Vieira teg ngir nag nangu yor équipe nationale bu Sénégal. Yéen kaay bi dina xamal ni transfert international sénégalais bii di Ibrahima Mbaye, mu ne Liverpool nag am na accord ak Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye moom nag saison bii di ñëw ca Liverpool lay football, ndax koppar yi ca équipe am laajoon Liverpool boobu le nag daal dina koy fay. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.